Aouzu billahi samiil alim min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, seen mbokk Sëriñ Bara Kebe fas yéene ñëw waxtaan ak yéen ci seen YouTube bii ñuy wax Alkarama TV. Mboolem li nga xam ne jëm na ci wàllu faju ak jàngoro, ak mboolem li nga xam ne itam jafe-jafe la jóge ci nit ak jinne jëm ci doomu aadama yi. Tey nag ñu indi woon waxtaan woo xam ne ñu ngi ciy waxtaan lu jëm ci wàllu cat. Cat mooy lan, ak lan moo koy sabab, ak lan la nit ki di def ba mën cee mucc, ak lan la nit ki di def ba mu koy dal. Incha Allah rabbi ci lañ fas yéene waxtaanee. Kon ñu commencé ci waxtaan wi. Li nga xam ne nag mooy cat. Cat mooy balaa. Balaa mooy lan? Mooy lépp loo xam ne gaaf la ci nit ki, moo xam ci lu jóge ci loxoom, moo xam lu jóge ci làmmiñam, moo xam lu jóge ci bëtam. Ndax nit ñu bari dañoo jàpp ne rek cat mooy lii jóge ci làmmiñ, loolu rek moo ci gën a tuuti. Balaa mooy lan? Mooy am na nit ñoo xam ne Yàlla daf leen a bind, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu ëpp ci sama xeet li leen dugal ci biir bàmmeel mooy cat. Boo demee ci téere fiq yi, mag ñi dañ ciy jàngale ni ki nga xam ne dafa am gaafuk loxo, wala dafa am gaafuk làmmiñ, wala dafa am gaafu bët, nga xam ne lu mu laal mu yàqu, wala itam lu mu xool mu yàqu, mbooleem lu mu xool bu yàqoo te mu xam ne moo ko yàq, daf ko war a fay jàmbur, ndax lu dul loola xaq la koy toppee. Am na ñoo xam ne Yàlla dafa leen nattoo mbooleem lu ñu xool mu yàqu. Am na ñoo xam ne Yàlla dafa leen nattoo mbooleem lu ñu laal mu yàqu. Am na ñoo xam ne Yàlla dafa leen nattoo mbooleem lu ñu tudd mu yàqu. Noonu la amee ci itam ñoo xam ne mbooleem seen tànk yi lu ñu dox bu ca jàmm njëkkoon du ca mujj. Nan la nit ki di xamee ne moom cat daf koo jàpp? Li muy njëkk a sentir ci yaramam mooy yaram bi dafay fasu lool. Boo yëgee sa yaram di fasu lool, di diis, sa xol bi di naqari, ngay am naqar, wala itam ngay am mettitu bopp diggante timis gi ba xaaju guddi gi. Maanaam saay bu lay daaneel rek da nga gis bu timis gi maasee sa jàmm jeex. Soo demee ba guddi gi xaaj itam mettitu bopp bi daf lay sonal. Cat dana def itam nit ki mboolem lu muy mën a dugg feeg demul ba découragé ci rek doo sotti. Wala itam dana def nit ki mboolem lu muy dugg su ca amee yaakaar mbaa mu siiwal ko mu yàqu. Loolu cat daf koy def. Cat dina gàttal fan, waaye cat dina indi itam mujj gu ñaaw. Gàttal fan mooy lan? Mooy di nga gis koo xam ne ku amoon avenir la, waaye cat indil koy jafe-jafe ba mu mujjee ci gàtt fan. Cat itam dina indi mujj gu ñaaw. Mooy lan? Di nga gisoon koo xam ne ku Yàlla defaloon tawfiix la, mu amoon xaalis wala mu ba mu amoon mujj njëkk njëlbeenu tawfiix lool, wala itam mu doonoon ku ubbeeku ba ñëpp xam ko, waaye ak mujjam ñaaw loolu. Cat dafay def loolu. Cat dana topp nit sax ba ak jaamu Yàllaam mu fonkoon ko loolu te di ca góorgóorlu, waaye cat topp ko ba mu deltu ginnaaw ci ak jaamu Yàllaam ba ak mujjam ñaaw. Cat dana dugal ci nit loolu. Cat itam dana def nit ki mu siiw lool ba ñëpp wan ko, jox ko loxo, waaye itam mu jékki-jékki ñëpp wan ko ginnaaw. Cat dana def loolu. Léegi nag li tax ma def thème bii tey ci cat, dafa am ku baax suñu mbokkum taalibe bu ñuy wax Mbay Babacar, Sëriñ Moustapha Mbay, ñu koy wax gën koo xam ci Mbay Sapar Sapar. Yàlla moom ko ci jamono jële ñu génn, Yàlla sax ak mësa moom, waaye moo ko woo ci jamono jële ñu génn mu wuy ji boroomam. Ci ni ma gisee ak demam, ni mu mel ak ni mu gaawee, ci jàngat bi ma ci am, dama jàpp ne cat ci boppam moo ko topp. Ndax itam comme que seetuma wala dugguma ci biiram dëgg-dëgg, mënumaa wax ne cat moo ko topp, waaye damay jàpp ne cat moo ko topp. Wolof dafay wax ne xàcc boo gis wërsëgu waay la, te lu nit di yóotu rek na doon sa wërsëg, waaye lu nit di yóotu Yàlla na doon sa njiglaay. Otoom boobu ay at mi ngi koy wut, Yàlla wërsëgalewul ko. Nekkate yoo li tax Yàlla wërsëgalewu ko ko, oto boobu moom moo war nar a yóbbu bakkanam. Te bi mu ko amee siiwal na ko lool ba ñëpp xam ne kat yéene ji mu doon ñaan sa borom ngir am oto bu mu mën di doxantoo, Yàlla wërsëgal na ko ko ci barkeb ku tedd gi ba mu am ko. Yàlla teg ca nattu ba oto boobu moo ko mujj yóbbu. Loolu ban jàngat lañu ci am? Mooy mag ñi dañu daan def lépp lu ñuy dugg dañ koy seet. Suñu daan takk soxna dañu koy seet, bu ñu daan voyage yi dañ koy seet, bu ñu daan tuxu dañ koy seet, bu ñuy sanc dañ koy seet.
Buñ daan wut waruwaay lu demee ne fas wala mbaam wala yu ni mel wala sax oto, dañu ko daan seet, ndax lu ci nekk dafa am ab jubluwaay ak jeexital yu muy indi ci nit ki. Kon yal na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, te yaakaar nañu ci Sëriñ Tuubaa, yal na ko teeru ca barsàq ca àjjana firdaws. Ma gis benn sëriñ, jàpp ma sax tur bi, mu wax ci wax ju doy waar ba daal di altaake koo xam ne moom la ñuy wax rafet jikko, muy soxna soo xam ne rafet nañu njort ne ko baax la, ndax itam ay kàddoom yu rafet rek lañ ci gis. Bi ñu gisee mu attaqué soxna soosu, lan lañ ci jàngat? Mooy sëriñ si nañu xoolaat seen bopp, wala ñuy woote wa ak cëriñ nañu xoolaat seen bopp, ndax li ñuy woote wa ak cëriñ méngoowul ak ni ak cëriñ di doxee. Ab sëriñ lu rafet rek la war di wax, dafay fekk lu ñaaw sax mu fexe ba rafetal ko, dafay fekk lu yàqu mu fexe ba mu defaru. Loolu mooy rôlu sëriñ. Waaye saay boo leen xëyee jàpp ngeen ne soo leen waxut wax ju rëy, waxoo leen ay tojaange, ubbi woo leen seen làmmiñ wax wax joo xam ne ñëpp dañ leen ci topp, jàpp ngeen ne yéen doona ko leen ab sëriñ. Xam-xam deesu ko fowee, xam-xam deesu ko caaxaane, xam-xam danga koy xam, jàngi ko, jëfee ko ngir mën cee dimbali nit ñi. Nit nag deesu ko lekk, deesu ko naan, des koy jariñoo. Jariñoo gi mooy lan? Mooy saay bu nit ñi jaaxlee nga trouver leen solution nan la ñuy mën a te fexe ba seen xel dellu ci Yàlla, waaye fexe itam ba seen xel mën a dal. Waaye foo toll di tiital nit ñi, di teg nit ñi njàqare, te yaakaar ne noonu mooy àdduna, noonu ngay amee alal, fa ngay mujjee rek mooy gàcce yu mel nii moom moo lay dal. Kon nag seetaat leen seen kàddu boo leen ko yëkkati. May wax soxna soosu itam mu yokk góorgóorlu, ndax lii ab soññi la ci moom. Ndax nit su fekkee ne da ngaa ne ca dara ba nit ña gis la ca, ndax oto dafay wax, olof dafay wax ne oto bi jiitu rek la ñuy corné, te comme que dafa nekk ci kanam du ñàkk saay-saay su mel noonu di jënd ay traak di ko sànni ci kawam. Léegi lan ngay mën a def ba mën a mucc ci cat, ak gannaaw bala dalee nan ngay mën a fexe mu dañ? Li gën a yomb nag mooy nga fexe ba nan ngay fexe ba mu dañ ci yow, waaye mucc ci moom yombul. Li ci njëkk mooy bu fekkee ne da ngay génn ci sa kër, da ngay fexe ba taxaw sa buntu kër, jiital sa tànk ndeyjoor, nga wax bismillahi macha allah la hawla wala quwwata illa billah, nga wax ko ñetti yoon, tifli ko sa poqataanu ndeyjoor, nga waxaat ko bismillahi macha allah la hawla wala quwwata illa billah, nga wax ko ñetti yoon, tifli ko sa poqataanu càmmoñ. Boo ko defee bu ànd ak dogal Yàlla, sama borom dana la sàmm ba ni ngay dellu si waatee ci kër gi, benn balaa du la dal. Loolu itam lu am solo la. Waaye nag gannaaw ba mu la dalee ba pare nag, loolu moom li ci des mooy lan? Ndax kat nit buy dund mën naa fexe ba mucc ci yenn jàngoro yi, waaye itam gannaaw ba mu ko dalee dafay dellu ci médecin pour mu faj ko. Boobaa nag da ngay dem ci ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen te mu ànd ak maandu ci ñoom, ñu dem ñu defal la ay sangat ba nga xam ne cat dina mën a daj ci yow. Bari na ñu baree bari nag ñoo xam ne li leen dal buñ demee ci sëriñ si, cat daf leen di topp, nan laa leen dañ leen a liggéey wala dañ leen di wax rab moo leen jàpp. Effectivement sëriñ si nga xam ne mënuñu seet signes yi nga xam ne cat daf koy def ak signes yi rab di def ak signes yi liggéey di def, daanaka amul différence. Waaye nag ci seet moo lay xamal ne la lii kat cat la, lii rab la, lii itam liggéey la, dañ la ko def. Moo tax lu mel noonu su la dalee nga yëg sa yaram yu ni mel, li nga war a njëkk a def mooy da nga war a dem ci ki nga xam ne ku ragal Yàlla la, te mboolem lu muy wax jiitalu ci bakkanam ngir jëmmi Yàlla mu tax may wax, te xam-xamam àndu na ci ak maandute, mu xool la ba xam ne yow lii moo la dal, lépp lu mu la war a jëfandikoo yow mu jëfandikoo ci yow. Kon maa ngi delluwaat di leen yeewaat ci ngeen yeewu ci ñiy woote woo ak cëriñ fii ci réew mi, te mboo ñu ci baree bari majorité bi xamuñu sax seeni soxlay bopp, mënuñu koo faj, te saay bu ñu xëyee di tiital askan wi ak di leen teg njàqare. Loolu la ñu indi woon tey ci waxtaan. Mboolem lu fi rafet suñu borom subhaanahu wa taala la neex ak ndimbalam ak yërmandeem, waaye lu ci dëng nañu xam ne suñu gàtt xam-xam la, waaye doonul woon suñu jubluwaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.